Alaaji Wuli, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Thier, maa ngi lay siyaar bu baax di la magal, di nuyu Alaaji Madoune Diouf, di nuyu Pape Ndiaye, di nuyu ñëpp, macha Allah. Di nuyu ñi ma àndal gi, sama dooma Ndeye Marème Fatou Konté, doomi délégué de quartier, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Mohamed sama doom, di nuyu Amina sama doom, Serigne kii Mor Gade la tudd, sama xarit la. Papa Ndiaye yoon nee na Papa Ndiaye le grand sécurité ak Nokia, ñooñu ñoom laa arrêté ci délégation bi ak Mbaye Diop sama doom. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, macha Allah. Madou, maa ngi lay siyaare.
Tey looy wax Ibra Diouf Mbéyaan Production?
Ibra dama koy sant ko gërëm, parce que bi ma tuddee drapeau, vraiment drapeau bu ne jaar fa, mais Ibra wax naa ko dinaa ko foog nu jàppale ko, parce que nit ki boo defee teraanga di ko koy fay, incha Allah dinaa ko fay bu baax a baax. Di gërëm sama baay As Ndaw Ndukumaan, mënu ma koo fay. Dama la ne moo ma jël, dama wax lu am solo, moo ma jël def ma ambassadeur, may doxal ba Sénégal yëpp xam ma. Tey jii ñu bari dañ lay woo bëgg a liggéey ak yow, mais ba muy métti kenn woowu la. Kon sama baay mi nga xam ne moo gis li muy gis ci man, ñëpp ñëpp nekk fi bari, mu ne Wuli jox leen ko ambassadeur bi. Yàlla boole na ma ak moom suñuy warsëg, ma koy doxal. Dama la ne bu may dee Ndukumaan groupe lay deewe. Même sama baay bu ma woon na ma Wuli daq naa la, ma ne ko du ma dem, parce que billaay wallaay, parce que original ak Cobra dafa bokk ci man actuellement. Ñu bëri bi ma wooyee wuri Cobra, wuri original, fekk original mu ngi am, fekk Cobra mu ngi am, maay ambassadeur bi. Kooku moom dama bëgg Sénégal gépp xam ko, parce que ki la fekk ñu bëri xamuñu la, mu fexe ba ñëpp xam la ci sa liggéey. Du ma wor séeréer la pire. Ba pare mu def lu mag, mooy jël ma yóbbu ma Makatar mu karam. Est-ce que xam nga ne li ma fay ci contrat bi ci un an yi, li mu mat, li mu dépassé waat ci man ci at bi moo ko ëpp.
Li mu la fay contrat bi avant mu la avant contrat bi jeex, li mu la jox moo ëpp li muy fay.
Li mu ñekkaat ci man moo ëpp. Loolu dafa am solo parce que am na ñu bari.
Daa mel ni kañ kon.
Patron yu bari. Voilà, patron yu bari duy sax ak yow weer dee ñu fay la, mais sama baay soxna ak man loolu moo tax man Wuli aw ma fayam. May wax Sénégal gépp maa ngi leen di sant, parce que man gis naa ne nu may jàppale ci Cobra bi, rawatina nag Madoune. Damay sant waa Réfane. Réfane, barke sëñ Bamba Mbakke, aw ma seen fay. Tey boo duggee Réfane moo too faa gis benn énergie bu Cobra. Ñi Réfane gépp dinoo manko ñu ne Wuli mi nga xam ne mooy suñu doom, lu muy jaay ñun Réfane nañu ko jënd, muy original muy Cobra. Magalu Touba Réfane bii lu met 700 paquet Cobra laa fa jaay, te loolu énergie kenn mosu koo jaay ci ay jàng. Man dong ma am sama énergie jaay ko waa Réfane, ñoom ñëpp naan naan ko ndax man. Kon loolu mënuma koo fàtte. Damay sant waa Réfane bu baax a baax ci ni may jàppale, te ñoom ñëpp képp kuy grossiste wala bitik bu ne Réfane, ñu ne ma même bu si original ñëwee, amul benn bitik buy jën benn si bu dul si original. Loolu dafa am solo, nit da ngay jàppale sa mbokk. Kon waa Réfane man de aw ma seen fay. Su ma waxee Réfane, wax naa képp ku bokk ci commune bi. Commune bi 56 villages la. Képp ku bokk ci commune Réfane, muy Ndereb, muy Réew Maawo, muy Réfane, muy Touba Toul sax ba Xombol, maa ngi gërëm ñëpp parce que ñu ngi may jàppale ci sama liggéey. Te liggéey bii man xam naa ne am naa fu ma ko fekk, waaye xam naa ne am naa fu ma ko yóbbu. Barke Mouhamed, parce que képp kuy xew damay woo ne ma Wuli kay jaay ma. Loolu dafa am solo di waajal tabaski bi. Jour original dina am.
Waaye nag dama koy wax directement, Magal Touba dama laa woo bëgg Cobra, mënu ma laa jot.
Ren magalu Touba Madoune, magalu Touba ren daaw li ma def tuuti la. Ren laa bëgg a liggéey.
Ba sama baay xam ne liggéey naa. Di wax waa Touba ñëpp, bu kenn commandé benn jus bu original ren ak Cobra. Te am nañu beneen jus, beneen boisson bu ñëw mu bu dul ori, mu nekk gasees, am na cola, am na ananas, am na Sprite. Kon waa Touba ren magal gi bëgg naa fa am un mois 20 jours, doxal jaay Touba gépp ak li ko wër.
Soo paree nag nga jaar service commercial.
Madou sama waay la, yow Kanji sama waay la. Kanji danoo yàgg, muy nit ku bari waroo, ku bari jom, comme ni nga wax. Damaa gis li muy sax ak yéen lu salaire, loolu mooy patron. Di nuyu nag Tapha Tine sama waay, nit ku baax la, nit ku am solo. Di nuyu sëñ Cissé bu sëñ Babacar, di nuyu Masila Diop sama waay la, mais di nuyu sama benn jigéen bu tudd Rama Kaay Dekko, muy jaay ay meubles yu ama am solo fii ci pharmacie Cité Avion ci Ouakam, fa pharmacie meuble yu am solo.
Balaa may jeexa, Tapha Tine dem na ñëw na devancé na ki nga xam ne mooy Modou Lo.
Man ambassadeur laa sax, waruma far, mais dama la ne Modou Lo warul bëre kenn ku dul Tapha Tine. Bu du dañu waxante dëgg, Modou Lo keroog ba ma ko gisee mu ne ma maa fee ma gënal doomu daa laa xam ne ko ragal la. Maa fee nu ma ko defee ragal la.
Moom Modou Lo loolu war a
Wax naa ko dem Tapha Tine ne ko dootu fi bëre ku dul yow, wala bu ko ragalee ci arène bi, bu dee dafa ragal dóor yi, ñun nangu nañoo ko yóbbu géej mook Tapha Tine. Waaw, ñu contact mook Tapha Tine.
Kenn du fa nekk.
Bu dee dafa ragal dóor yi, yóbbu bu bëggee nu yóbbu ko géej mook Tapha Tine, Tapha Tine dina ko daan 5 fois, parce que Modou Lo mënu fee nekk xale bu gën mu bëgg a may saa. Loolu du roi des arènes. Roi des arènes da ngaa war a bëreeg ñi nga war a bëreel, mais toog rek ne maay roi, bàyyi fi Tapha Tine mii xale bu ndaw bu gën mu ne non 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 non.
Àndoo ci loolu yow.
Ànduma ci. Li mu war a jël mooy Moustapha Tine, parce que bëre naag Balla Gaye, bëreeg Lac de Guiers, bëreeg Gris Bordeaux, bëreeg Eumeu Sène, bëreeg naag VIP yëpp sauf Tapha Tine. Loolu sax moom moo ko war a bañ. Modou Lo moo war a bañ ne comme bëre naag VIP yëpp, damaa war a bëre Tapha Tine.
Kontaan naa ci yow.
Tapha Tine ci lam la bokk. Madou maa ngi lay siyaar di yar na ñëwal ñu sax teraanga.
Foo nekk ak ci loo ne?
Man maa ngi fi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waa li ma wax Babacar rek laa lay wax. Man maa ngi sama ruq, nekk si ma war a nekk. Est-ce que yaa ngi comprendre? Di préparer pour ñëw fii. Waaw.
Mais la moo waroon raar bi, absence bi?
Noo du dara. Dama nekkoon xale, teel a dugg si làmb. Xaw ma nu làmb di doxe, may dem ak sama fëggu sënës. Léegi nag dafa am ñu nekk sama ginnaaw. Lël ma. Laq ma barke Alxuraanu Karim, bu ma delsee fii ñu xam ne maa moom fii. Waaw.
Ak xale yi, gis nga xale yi phénomène
Na gaay yi def lu leen neex laa la wax. Ba ma ñëw. Ba wala laa boog ñu jàppale ma barke Alxuraanu Karim, man mën naa xa. Mën naa pomi fii de. Barke Alxuraan. Na ma gaay yi teg loxo. Di sant ku baax si man sama DC Xadi.
Mais lan moo lan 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 Mais la moo waroon raar bi
Kër Masar maa ngi seen baax, xoolal kii. Déggoo li ma la wax, man dama di ndaanaan. Su ma demee mu dëgg damay taxaw xool bu baax lan moo may yàqal. Te lépp nice.
La nga jàpp ni moo la yàqal?
Noo du dara, dama nekkoon xele rek di dem ak xelu fegu sones. Léegi loolu jeex na fi. Li pomi mën naa ko de. Billaay walaay.
Comme da ngay màgg sa retour nag, ña nga ñàpp sa ñooy sa potentiel adversaire.
Booy bi nee na bëgg naa bëreeg man.
Kan?
Man bàyyi ma fi kenn, areeru gumba laa yor fi mu toll nii, ku ñëw fi ma defaral la. Rakku marle bee.
Réparé.
Réparé, dama koy réparé vite fait, nga naa ma ay réparé. Dama koy nappaaje laa la wax. Man maay borom nappaaje Xadi Kër Massar. Maa ngi koy sant bu baax.
Boo ñëwee doo perte repère ak booy yi.
Amul man may bëre chaque jour nga naa ma pere bër, man Bawol laa dëkk. Man Bawol laa dëkk, dama juddu ruum bi ma juddoo suuf la. Fi laa bëree ba ma continuer nii ma toll. Dama juddu rek di bëre. Kii day kenn si man. Barki Alxuraan, xaalis bu bëri lu ma nam del ma koy jox Papa Ndiaye. Dama koy sant bu baax a baax, billaay walaay taala, xool ko.
Borom Kër Massar.
Borom Kër Massar moog sama gaay yëpp, mafia bi yëpp maa leen di béggee bu baax a baax. Waa marché Ibulaay, sama gaay yi, sama patron Abdou Niane Ngunda. Pare naa fépp.
Mais am na loo xamante ni cooli bari na.
La muy lan?
Tapha Tine ak Modou Lo.
Dégguma. Dégguma.
Diggante Tapha Tine ak Modou Lo.
Non, Tapha Tine Modou Lo dana war a bëre. Tapha Tine Modou Lo dana war a bëre. Dana war a bëre forfos. Di wax Tapha Tine sunu kara la, mu waaj rek xam ne ala kulli al day bëre ak moom. Bu dul ren di déwén.
Boo déggee Modou Lo ni muy waxee nii.
Modou Lo li muy waxee du dara, day bañ a bëre rek moo tax muy waxee noonu. Mais wiri wiri jaru ko de. Waaw. Sant.
Waa signature bi dem noo ko gisee?
Waa signature bi neex na, macha Allah, neex na trop. Parce que lamb.
Sa Thiès li mu def Zarko noonu dox si kaw ko.
Waaw, loolu garaawul, lamb la rek, parce que ñoom ñaar bu ñu jegeñantee bu seen deret tàng rek dara mën naa am, mais après gis nga à la fin dañu ko muñ a réglé, ñoom ñaar ñu toog. Zarko loolu muy def noonu day jaay lamb ji rek, te loolu la promoteur bëgg, loolu la amateur yi bëgg quoi. Ñu xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ, nu mu métti métti après ci net lay mujjee quoi, bu jeexee jeex na waaw.
Soxna Jaara.
Ça va?
Mais tool yi bari na de.
Ci lan?
Sama xarit bi.
Waaw, maa ngi nii de.
Waaw. Mais diggante sa digganteeg Modou Lo ak Tapha Tine. Ñee Modou Lo daa ragal Tapha Tine. Modou Lo moom parewul sax ba boole Tapha Tine si plan.
Xam nga Modou Lo moom magu boppam la, moo yor suwaawam. Bu ne bëreewul ak Tapha Tine nga wax si ba mënul tax mu bëreeg Tapha Tine. Tapha Tine adversaire am yi bëri nañ si, du Modou Lo rek mooy adversaire am. Ñi mu war a bëreel bëri nañu. Nee na bëreewul ak moom jarul coow. Tapha Tine champion la, mën na am Tapha Tine moo ëppalee ñi mu war a bëreel si làmb bi. Na seet ñeneen ñee ngi fi. Loolu jarul muy toog di xaar Modou Lo, na temps bi xaaru ko fi. Voilà.
Signature démb bi noo ko gisee?
Waa signature démb bi moom macha Allah neex na torop, mais nañ ko dund ci fair play, ndam bi génnul Sénégal. Zarko, Sa Thiès ñëpp ay doomu réew mi lañ. Parce que am na loo xam ne ñoom buñ ko commencé day joué ba si supporters yi to jaaru ko. Làmb suñu culture la, nay rafet, na rafet. Voilà, c'est beaucoup.
Dégg Alaaji Madoune Diouf kii nag moo koy leeral parce que moo doon bëre ak Xeeru Ngor. Yaxya ñëw na ba ci man ne ma mbër mi dafa gaañu woon. Lan moo tax nga gaañu di bëre?
Waaw père,
Na la woon tàng ba pare balaa ngay wax.
d'abord ñun dañuy santaat Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant suñuy mbokk, di leen masawaat coono, di sant suñuy supporter, suñu am di jàmm, suñu staff, di leen masawu coono.
Ah, sigil tuuti.
Coono yi métti na trop père, lamb dafa métti, billaahi wallaahi taala, ñi si jàpp maa leen masawu bu baax a baax.
Mais yow Yankaw li noo koy defee?
Père man lu ma dal baax na, ndax maa bëgg lii nii, lii lu ma si dal baax na, maa ko bëgg di ko opté, kenn forcé mu di ko def, mais ñi may sonal jaami Yàlla yi père, ñooñu laay masawu waat.
Accident nga def wala lan nga def lu xew?
Tab la woon.
Tab la woon.
Man sama
Mais la moo tax dugaloo li nga xam mooy médical?
Dugal na médical, dem na ba CNG.
waaw man lii nii bi may dal
Lu waa CNG wax?
Waa CNG dañ ko booleeg médecin bi.
dama dem ñu ne ma essence c'est trop tard, lii da ngay bëri wala ñu disqualifié la, te lamb yi sama mbokk dañ ci def xaalis bu bëri, ma waaj ko. Mais dañuy santaat Yàlla rek, ndax lamb ji li ci laxasu bëri na trop, mais nag ñun ay jaam lañ, te lu ñu dal tamit dañuy sant Yàlla. Man xam leen la
Mais si c'est à refaire di nga bëri combat bi. Buñ ko defaatoon, bu ko tëggaatoon di nga bëri waat
leen rek moo metti, samay mbokk yi may sonal, sama am di jaam yi may sonal, ñooñu maa leen masawu bu baax père, billaahi wallaahi taala.
Yaxya sa waay ngeen dafa gaañu.
Waaw, sa waay moom gaañu bi kay jarul laajte sax. Xam nga tunga ne du teew ñuy nataal. Kii tànk boo ko xoolee rek nga xam ne dafa blessé te dafa am taab.
Dafa blessé.
Xam nga tam CNG ñoom ñoo fi nekkal kuli mbër. Mais nañu yemale mbër yëpp quoi.
Blessure bu metti la blessé.
Xam nga
Man biig ci guddi bi ma ñëwee tiim ko. Barki alxuraanu karim laa lay wax nii. Dama koo xool. Yaa ngi comprendre, ma xam ne instant yii nii doy na waar quoi.
Kii la tuddee boppam, ki mooy Yankaw numéro 1.
Man ci wolof boppam damaa ñëw biig ci guddi ay lan ay mil wi laa dem gaaleem tiim ko. Ma ñëw fekk tànk bi toll noo xamante ni nga nim tànk. Léegi mu naan non si xam nga dernier moment bi man li ma jaaxal.
La moo tax ngeen bëre lool?
Yaa ngi comprendre, parce que dafa dem dama ne ko yow bi la lii dalee foo dem, mu ne ma hôpital. Dem CNC xam nga expliqué ma quoi.
Non, dafa dem hôpital.
CNG dañoo rejeté recours am.
Waaw non, mu ne ma waa CNC xaw ma ne ñu ne ko tànk bi mun nga cee bëree affaire yooyu noonu.
Dafa dem hôpital. Hôpital bi ko kayit mu médical, mu jël kayit bi médical bi yóbbu ko CNG.
Médical.
Bi mu demee, xam nga CNG ñoom dañoo am seen médecin. Bi ñu jël ñu yóbbu ko ci médecin am. Médecin bi xool ko ne ko lii mën nga cee bëre. Xam nga tamit boo ko bëriwul lañ lay disqualifié. Mais gis nga mbër CNG nañ yemale mbër yi. Ñun ñëpp benn lañ. Amul benn mbër bu fi dagg licence 400 000.
Doy waar laa lay wax.
Ñun ñëpp 10 000, 5 000 muy 15 000 lañ dagg licence, mooy licence simple ak licence dóor.
Sa waay bi muy ñëw tànk bi mënul dox. Barki alxuraan demal nga xool tànkam bi bu baax. Te tane na
Ñun ñëpp benn lañ quoi. Xam nga nañ jàppale te
tane na.
Mais noo gisee état de forme ki nga xam mooy Xeeru Ngor?
waa xeeru non, Xeeru Ngor maanaam macha Allah quoi, Yàlla bu ko cat dugg.
État de forme Xeeru Ngor noo ko gisee?
Xam nga lii làmb la, Xeeru Ngor war na ko mën a daan, moom war na mën a daan Xeeru Ngor. Lii làmb la rek quoi. Ñu koy ñaanal Yàlla ndam bi mu am nii Yàlla na ko jik quoi. Boo amaatee combat ku dul ku dëkk Grand Dakar ñaari tali, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Làmb moo demee nii rek, sport la quoi. Sport xam nga moo du tàggale quoi, du day boole quoi sport. Xam nga ñu ñëpp benn lañ, mais CNG ni ñuy yemale rek.
Non man moom ñëw naa ci làmb ji. Waaye man mosuma yaakaar ne gan dina ci génn.
Waaw, lii du dara quoi, lii làmb rek, mais nañuy yemale.
Yankaw numéro jërëjëf.
Mais yow tam ñoo ngi lay bëgg a bàyyi champion bu baax.
Jërëjëf. Man ñëw naa ci làmb ji waaye mosuma xalaat ne dina ci génn. Man dutewuma ci sax ndax parce que man état non si état bi ma ko fekkee biig man xam naa ne du ci génn parce que combat capital la.
Kon yow jàppoon nga dañ koy daan.
Parce que lim la jaral loolu lay jaral sa adversaire. Loolu bul sonal sa bopp.
Père, man benn message rek laay lancé. Suñu président bi na woowaat njabootam ñu saytuwaat làmb quoi. Waaw, loolu rek.
Nga gisee lamb dafa sooxe.
Non, du question sooxe, maanaam wérgu yaramu mbër yi.
Waaw, loolu dafa jar a bàyyi xel parce que tey jii nii moom umpalewul ne day jël ay oto dem seeti ay mbër yu malade, genre conséquences yi la. Loolu rek laa koy ñaan mu jëmaat gëstu gars yi ñu waxtaan. Waaw, ñu jëm ñu waxtaan bu baax a baax a baax. Waaw, ñoo bokk ne ñoo bokk bàyyi te xam nga ñu gëstu booy tamit quoi. Waaw, jërëjëf.
Modou Mbaye di ndaanaan borom Bantamba, Zarko ak ki nga xam ni mooy Sa Thiès, coow li bari na, ñaari mbër yi démb ku tooñ.
Wax naa ko léegi, foofu tooñ amu fa. Zarko waa ji daf ko fekk ci mëninam. Mais lamb bataille psychologique la. Mais Zarko da daan fekk adversaire am, da daan signature ak adversaire am.
Xëpp ko saw.
Xëpp ko saw, def ko lépp, wax ko lépp, gagné ko ci psychologique.
Booy bi loolu la ndaal.
Mais Sa Thiès loolu la indaale, loolu la xam na ni Zarko bandi géew la. Signature boo ko mayee.
Ca la lay gagné.
Moom dalay gagné ci signature, ñëw gagné la ci géew bi. Léegi nag Sa Thiès loolu lay bañ, xam na ni Zarko moo gën a naqaree bëril actuellement ci làmb.
Ndax avant combat bi du yomb te après combat bi du yomb.
Ah, mais avant combat du yomb, après combat du yomb. Te ñoom ñaar ñu am ñu jote laale, am fu nu jaar. Ah, Zarko wër ko ndomba.
Nan la ko Sa Thiès amee?
Sa Thiès daan ko fa avec la manière. Sa Thiès nekk ndaanaan, nekk champion, nekk mbër boo xamante ni neexu la daan. Sa Thiès dafa bëre ak ay ténor, bëre ak ay champion, bëre ak ay ndaanaan. Ku bëre ak Eumeu Sène, bëre ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang, kooku bés dootu la dépassé. Adversaire yi Sa Thiès bëreel ak adversaire yi Zarko bëreel sax du benn. Mais Zarko xam nga dafa ñëw ci beneen bi mu defee retouram daf ci def lu rëy loo xamante ni neexul ba neexul, mais histoire da koy bind de. Parce que xale yi gën a tëj ci làmb, Zarko da leen a daan.
Mu nekk lu am solo, dinañ ci ñëw. Ku ne xam na ni Amadou Mbaye, Modou Mbaye bu bekkaay ma faali ku ma daa ma tëx ma, maa ngi koy ziar. Ndaanaan la.
Waaw.
Modou Mbaye def na ci lamb loo xam ni kenn mënatu ko contesté. Mais Père Mbaye Ngoné Fall daa am ay kàddu yu mu yëkkati démb. Nee dafa am règlement de compte bu am ci diggante bi, lu xew?
Waaw. Man de Yàlla xam na ne dégguma sax kàddu yi.
Modou, Père Mbaye Ngoné li mu wax.
Waaw.
Li mu wax.
Waaw.
Parce que dañu moom géer la.
Waaw.
Ñii ay géwal lan.
Waaw.
Daa di bàkk maamam. Ca ku ne xam na ni Modou Mbaye ma faali ku ma naa ma tëx ba mooy maamam.
Waaw. Waaw.
Te nun ay géwal lañu. Ku nu bàkk dina yëngu. Mbaye Ngoné xam na boppam, waaye ñun xam nañ kan mooy maamam.
Waaw.
Nee na règlement de compte moo am foofu. Looy wax, looy wax?
Non, mais man loolu est-ce que du ay détails? Man du ma dugg ci détail yow. Man barke yonent Yàlla Muhammad, lii yow yaa ma ko wax.
Seetaanoo ko sax.
Waaye li wér te wóor mooy Mamadou Mbaye.
Ah,
Maamam ay maamam ñi ngi dëkk diggante Minam ak Kër Assane.
déggal loolu.
Ñooñu ay gor piir lañu.
Woyal Modou Mbaye, bàkkal Modou Mbaye.
Fii la juddoo ci réew mi. Fii la yaroo ci réew mi.
Di bete bete.
Fii la màggee ci réew mi. Macha Allah, juddoo fu baax a baax a baax moom Mamadou Mbaye. Kon moom ñu yar ko lool nag.
Ñu yar ko.
Kon moom amul droit def erreur.
Ah,
Droit def erreur nag mooy yor sa micro di wax wax ju ñaaw wala ngay dàggasante, loolu erreur la.
loolu neex nga wax.
Waaw, yal na Yàlla dolli jàmm ci biir réew mi.
Ca moom du tontu. Yàlla defal na sutura.
Dafa am yoo xamante ni sëriñ ay détails la, réew mi tollul foofu. Réew mi fi mu toll xam nga mooy lan? Ñu jéggalante, ñu mënalante, bokk ndey bokk baay.
Bokk ndey bokk la vie continue.
La vie continue.
Ca nag baay ba daa baax. Modou Mbaye baay ba daa baax.
Ah, kuy sa baay As Bekaay Mbaye.
Kuy sa yaay.
As Bekaay un grand monsieur dans ce pays.
Kuy sa yaay. Ah,
Marqué empreinte am fii ci biir réew mi. Kuy sa yaay ñu ne ajaratu mbaaye mu baax mi.
Mbaye, il ne doit plus à l'erreur.
Non, warul def erreur. Lan mooy problème bi?
Et puis yamuñu ca.
Bu wax. Waaw.
C'est le président des jeunes reporters national du Sénégal.
Jàmbaar la.
Kooku fédéré.
Man daal sëriñ.
Lan xam ci moom ba pare xëy na nag signature contrat boo koy def des fois pression ak tamit temps, te Modou Mbaye il sait très bien gérer le temps.
Non.
Donc kon professionnel la. Xëy na Père Ngoné, Père Mbaye Ngoné dafa war des fois muy comprendre yenn situation parce que ñun ñi sax dañuy toog.
Non, mais naa la xamal benn affaire nag de. Modou de li muy dégager ci face to face ci xale.
Waaw, bariwul ñu koy def.
Dama ne mag mënu ko. Loolu gone koy def.
Man sama tas.
Xam nga li ma la wax. Le problème en est que mooy li ma la bëgg a wax ba mën la ko wax. Mooy daal ñun nañu moytu wax ju ñaaw.
Fair play, jàmm la ni woon.
Nañu fair play. Te ku ci man sëriñ damaa jomb wax lu ñaaw wala ma koy wax.
Dëgg la.
Man a joo gis.
Du yow.
Déedéet, du yow.
Ana lay sa huwa. Modou Mbaye.
Mais Alburax toj na réew mi de.
Ah,
Non, dama ne Alburax toj na réew mi. Medoune Diouf, yow li ma lay wax xam nga ci dara.
lu tax nga wax loolu?
Mais le 22 juin démb seetaanu face to face bi. La 2STV, la télévision autrement. Li ñu def fii ci biir 2STV gisoo ko.
Maa ko gis, maa ko gis, maa ko gis.
Réew mi bég, amateur yi bég, les Sénégalais de la diaspora. Mais yow foo ne?
Baye Balla biig da ñëwul. Baye Balla, lu tax ñëwoo dem?
Non, biig mënu ma woon ñëw.
Ñoo àndoon.
Biig mënu ma woon ñëw.
Ñoo àndoon.
Démb Babacar Diop da doon maye doomam.
Ñu jóge fa.
Bi ci des sama papa As Ndaw Ndukumaan di nit ku baax doon maye doomam.
Borom du ko maan. Démb loolu may doomam.
Ñu egg ci. Vraiment non ma jóge foofu nag.
Sant nag
Non man nag Médoune nag mais jóge foofu embouteillage bu métti moo nu téye.
nu guddee, nu guddee, nu guddee.
Ñu guddee lool. Waaw, loolu moo tax. Mais Alburax daal li ma la mën a wax mooy tur wuyu na borom.
Toj na réew mi. Waaw, mais dama bëgg balaa ñoo ñëw ci Alburax, ñu ñëw ci le 4.
Le 4.
Modou Anta ak Prince. Gaston Production.
Mais Gaston Production def na lu rëy. Mais le 4 mai mais moom la as réew mi di waajal. Moom la axlu lamb di waajal. Mais Prince ak Modou Anta loolu day ay caaxaan. Modou Anta war a Thiès. Ànd ak waa Thiès, ànd ak ñoom laay goote, ànd ak ñoom Boy Jaxaaw ñëw fii. Waaye Prince bul fàtte ni fii lay jóge de ginnaaw raay.
Et puis nag ñuy sargal, di delloo njukkal, di rendre hommage Gaston Xaali Mbeng.
Dama ne Prince fii lay jóge fii ginnaaw raay.
Yow xanaa Prince nga faral?
Ànd ak waa Pikine.
Koo faral?
Dama ne Prince fii lay jóge ginnaaw raay.
Baye Balla foo koo faral?
Dama ne Prince fii lay jóge ginnaaw raay. Ànd ak waa Icotaf.
Mais la moo tax buur géwël dong mooy taxaw assumé ni moom Grand Yoff la dëkk, Zarko la faral. Baye Balla koo faral?
Man lamb laa faral. Ci lamb laa ne lamb laay liggéey. Comprendre nga? Mais dama lay wax dëgg, wax la ce qui se passe réellement.
Mooy lan?
Wax la qualité yi nga xamante ni moo nekk ci xale yi. Yow xam nga ni Prince buy jóge fii ginnaaw raay, gis nga ni Pikine di mel, gis nga ni lamb ji di mel. Boo yéexee fii da koy feesal del. Ginnaaw raay koy topp, Icotaf a koy topp, tali bees a koy topp, tali bu mag. Pikine xale bi laa lay wax, déglul li ma lay wax.
La ilaha illallah.
Kooku jarbaatu Fallou Bogol la.
Ak kan?
Yow xale baa ngi noonu, njaago bi la.
Modou Anta nag jarbaatu kan la?
Ah non, man ak yow ay wax. Booy bi dama ne la booy bi Serigne Mbaye bàyyil xel, dama ne bàyyil xel.
Modou Anta jarbaatu kan la? Mooy war a Thiès. Kajoor la dëkk. Modou Anta Kajoor la dëkk.
Modou Anta Kajoor la dëkk.
Kay
Ndaanaan la, champion la, Prince am na combat. Mais dama ne la xale bi boo bëggee gis futur roi des arènes, jàppal Prince.
xale bi jógee Thiès. Ah, am nga ci moom yaakaar.
Ndaanaan la, mën naa bëri,
Am na yar, am na teg, te gëm na lamb, gëm na lamb.
am na yar, am na fit, am na sañ-sañ ci biir géew te mën naa bëri.
Kontaan naa ci yow Baye Balla.
Déglul bu baax li ma lay wax, da nga bàyyi ko xel.
Waaw waaw waaw.
Nga ne Gaston Xaali Meng moom la ñu nga ne Gaston Xaali Meng la ñu duppe bis bi.
Ah, Yankaw dafa gaañu, dama la ci bëgg a laaj.
Nga ne Gaston Xaali Meng la ñu duppe bis bi.
Moom la ñu rendre hommage.
Mais kooku axlu làmb ñoo ko war a rendre hommage.
Muy nag fête 31 ans de carrière.
Du Gaston Production rek moo ko war a rendre hommage de. Axlu làmb en général ñëpp war a dellu njukkal Gaston Xaali Meng, le Dunkin de l'arène. Dafa am loo xamante ni daf ko def ci làmb.
Ñaata at la nag ma duñ Juuf?
Ah mais yow tamit kii moom kii mooy làmb.
Mooy lamb.
Xam nga lu tax? Ku ànd ak Asbekaay pendant des années sur la 2STV, xam nga làmb tax ak caméra bi mu téye mu ci Léopold Sédar Senghor la commencé tukki de. Xam nga lu ko may? Doon professionnel. Xam nga lu ko may? Nangoo liggéey. Xam nga lu ko may? Bari jom, surtout Bour Sine la.
Kumba Ndoffène Diouf.
Fii la tàmbalee fii Léopold bi.
Buur daal, buur daal.